Na di sbtmedia.com, ñu amaan mbégte tey ñëw fii nii Médina, fekk fi benn xale boo xam si ne nii, macha Allah, bi ñëwee ci làmb yàgg na yàggut, waaye macha Allah ay combat bëriwut, waaye borom mbooloo la te macha Allah borom jom la, bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex. Ngalla Déranger, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di leen jaajëfal, di rafetlu teewaay bi quoi. Gannaaw ma sante Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama pap fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, di ñaanal sama yaay gudd fan gu wér, waaw, ba mu fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp. Waaw, di leen jaajëfal, di nuyu waa Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, HLM. Waaw, di nuyu sama mbokku lébu yëpp, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi nuyu, man doomu lébu laa. Waaw, di nuyu mbokku lébu yëpp. Waaw, di jaale Papa Yada, Papa Yada bi gaañ, sama mbokku lébu la, di ko jaale ay famem, waaw, ay mbokkam, di ko jaale axlu làmb. Waaw, di leen jaajëfal bu baax.
Tey moom la ñu seet si, wax naa ne abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ak ñun. Wax naa ne SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek mooy koo xam si ne da ngay takk ngemb. Tey ñu ñëw seet si Ngalla Déranger bi nga xam si ne moo nekk Médina, nekk champion di xale. Tey Ngalla, bu ñu doon wax lu gàtt rek, lan moo ko booleeg làmb?
Làmb daal, ma nekk xale yàgg koo bëgg. Waaw, ba fii ba may nekk booy, dama daan daw jàng sax dem seetaan entraînement Fass. Waaw, parce que maintenant mi fii ku fi dëkk Fass ngay njëkk seetaan. Waaw, yàgg seetaan entraînement, yàgg bëgg làmb nag, doon ànd ak ay mbër. Waaw, ku si mel ni Mbana, kooku moo ma dugal si làmb. Waaw, kooku moo tax ma doon mbër sax. Waaw, kooku moo tax ma doon mbër, yàgg toggal ko ci mukaay. Waaw, di ànd ak moom fu ne. Waaw, kooku moo tax ma doon mbër, billaahi.
Lu gàtt ci mbapat, foo xam si jaar nga fa ci mbapat, lan lay kan ak kan ñoo xam ne laal ngaa ñoom ci mbapat tey te làmb xam na leen, ku si mel ni kan?
Waaw, loolu taxut a bëri nag. Waaw, am na ñu ma bëri mbapat nag, mais ñu ma bëri mbapat ñu bëri nag ay booy lañ quoi. Waaw, parce que ay booy lañ. Waaw, bëri naa mbapat nag lu bëri nag. Waaw, bëri naa Fass, HLM, waaw, ak Gueule Tapée, bëri naa ay tournoi tamit. Waaw.
Tey ñoo wax ay combat nommé, ay ñaari combat nommé.
Ay 7 combats rek laa am, 7 combats nommé yooyu noonu.
Mbapat yi?
Non, toj naa mbapat sax parce que mbapat.
Combat nommé tojo.
Non, toj naa mbapat parce que bëri naa.
Damay seet boo ñu am ay 30, ay ñii naa am ay 18 victoire.
Parce que bokkul quoi, ku nekk ak nooy bëree. Waaw, ku nekk ak nooy bëree, parce que côté bii nii bëriwul woon ay mbapat. Waaw, bëriwul woon ay mbapat moo tax quoi. Waaw, jot naa bëre ay tournoi tamit. Waaw, ay tournoi Kati Diop, Kati Diop da doon def ay tournoi fii, doon naa ko bëre foofu noonu.
Waaw.
Tournoi mos naa koo jël kay. Fii nii tournoi Rong Balax la. Waaw. Léger la woon. Waaw.
Ñan sa yenn morom ñoo nekk ci lese bi nga daal leen, ah, ku si mel ni kan?
Non, léger bi moom ñu ma si bëreel moom, maanaam am na ñoo xam ne sax dama leen fàtte, mais am na ñoo xamante ne ñi ngi si làmb ji. Waaw, ñi ngi si làmb ji. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi bëri ay petit combat. Waaw.
Seen émission seeti mbër, ki ñu dalal mooy Ngalla Déranger. Tey ñu ñëw ci léegi, ñu bàyyi mbapat bi ñëw ci mbàccum gerte mi. Balaa ñu ñëw sax foofu, est-ce que Ngalla am na métier?
Ngalla am na métier kay.
Am na sa métier?
Waaw, parce que man damay dawal moto, def cak-cak quoi, à part làmb, te damay def élevage tamit. Waaw, damay def élevage di jaay ay xar tabaski yi nii. Waaw, am na si lu ma jàpp quoi. Waaw, parce que jàpp làmb kese tamit wóorul quoi. Nit ki am na mën nga jàpp lu bëri lu dul làmb quoi, dem liggéey leneen. Waaw, bu làmb jotee nga dem bëre ji. Waaw, loolooy yoon quoi.
Su ma dégg mooy da ngay def cak-cak, yaa ngi si gis sa bopp?
Waaw, maa ngi si gis sama bopp parce que maa ngi yor sama moto di ko dawal, di si santé sama bopp, di si jàppale sama yaay. Waaw, di si jàppale ak képp ku sa wërsëg xaj, maa ngi siy jàppale ñooñu. Waaw.
Si côté njàng mi, Ngalla fu mu toll si war côté njàng mi?
Non, man jàng naa ba yegg BFEM nag. Waaw, jàng naa nag. Waaw, def naa ba yegg BFEM, mais dama dem ba benn instant ma ne xaama bàyyi quoi, gisatuma sama bopp si jàng bi.
Lan moo tax gisatoo sa bopp?
Waaw, dem ba rek xam nga jàng moom mooy loolu. Su la leeree ne da ngay toog si banc école yi moom, gisatoo sa bopp moom, après sa bopp ngay tàddal quoi, mieux vaut nga dem seeti leneen. Waaw, ba ma ko bàyyee nag dama dem defi menuisier. Def naa menuisier nag yàgg nag, après ma arrêté quoi.
Wala ba
Menuisier bois laa doon def. Waaw, def naa ko. Après ma arrêté.
daaj baa rek nga mën?
Non, daaj ban sax daan naa daaj ban, ay tabourier yëpp, ay table. Waaw.
Daal ak jotoo àgg ci defar ay lal ak affaire yooyu.
Non, àgguma defal lal nag, wax dëgg ne Yàlla.
Mooy catégorie daaj baa nga toll rek.
Non, lu leer. Waaw, xam nga rek.
Daaj baa jaay ay 200, ay 300, ay 500.
Jaay, waaw, jaay ay 1000 francs sax ban, billaahi. Waaw. Daan nekk sama patron bu baax tamit, Babacar. Waaw, mu ñuy jàngal métier nag ku baax. Waaw, kooku.
Tey côté métier bi nga xam se ni jotoo cee qualifié ak njàng mi nga xam ne si ni jotoo cee réussir, da nga ko teel a bàyyi. Tey boo amoon loo doon regretté si sa ndaw, Ci yooyu noonu lan lay doon? Parce que ku nekk xam na ne jàng dafa am solo, te actuellement sport bi ngay def nii tey, boo jàngee am na feneen fu mu la mën a yóbbu, beneen niveau bu mu la mën a yóbbu, bu mu la sa njàng bu gën a sori, am na beneen niveau boo xam ne tey mënoon na la faa gën a yóbbu.
Waaw, mais jàng moom ku ko bàyyi da nga koy rëccu, parce que jàng moo yor réew. Bu dul dara sax, jàng moom soo ko defee moom loo mënti def si àdduna day maanaam day jaadu quoi. Waaw, parce que man rëccu naa li ma bàyyee jàng moom, wax dëgg neex Yàlla, parce que ku ko mënoon laa, ku dem ba BFEM xam nga ne kooku mënoon na jàng quoi. Mais day am situation yooyu toll tamit, xam nga rek sa xel su si nekkul moom après da ngay mujjee bàyyi quoi. Waaw, parce que ku nekk sa wërsëg su si nekkee da ngay jàng, ak su si nekkul moom dootoo jàngati.
Boo fekkoon am na conseil boo jox sa rakk yi nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw bëgg làmb, toll si njàng, toll si jàng métier, lan nga leen di wax?
Waaw, ku si nekk li nga nekk nga jàpp ko quoi, muy jàng bi muy métier bi, parce que làmb kese wóorul. Boo gisee instant yi làmb ji ni muy doxee nii ak corona bi nii, ñaata mois mbër yi bëriwuñu. Kon soo jàpp si dara kon après da ngay sonn. Waaw, bu fekkee làmb kese nga yaakaar, après da ngay sonn quoi, doo mën a jàppale sa bopp. Waaw, parce que mbër moom dafay laaj sacrifice yu bëri. Waaw, mbër dafay nangoo lekk de un. Waaw, di nga bëgg di sol yére bu baax, bëgg dem fu nit dem nga dem fa. Loolu loola koy may, maanaam liggéey, am sa xaalis, ñaxal ko sa bopp, loolu moo la koy may waaw.
Dégg ngeen li nga xam si ni moom la Ngalla Déranger wax, macha allah, nekk xale nekk champion. Ma leen di wax ne continuer leen ngeen abonné seen YouTube bi nga xam ne moom moo di sbtmedia.com, waaye mën nga ñu fekk suñu page Facebook sbtmedia.com, wala ngeen dem ci www.sbtmedia.com mooy suñu site bi. Ah, di leen wax ne di nuyuwaat amateur lamb yëpp, macha allah, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président du daan jekku, muy président des amateurs ak ñi mu àndal ñëpp, macha allah. Di nuyu CNG, jiital ci Pa Alioune Sarr sunu papa, ah, di nuyu ménager yi, jiital ci Père Babou, di nuyu promoteurs yi, jiital ci Pa Abdou Fall, mu yóbbaale ñu ci def ñëpp, macha allah. Di nuyu waa diaspora bi nag, kenn du ñoom, macha allah. Tey ñu ñëw ci mbàccum gerte bi. Sa premier combat arène ban année la?
Sama premier combat arène maa ngi ko bëree le 23 juin 2018, maak Sokh 2 bu Jaxaay, moom mu am si ndam, mu daan ma nag.
Est-ce que bi nga doon jël Sokh 2 bu Jaxaay xamoon nga ko?
Non, Sokh 2 ba ma koy jël wax dëgg neex Yàlla xaw ma ko nag. Waaw, parce que Fallou Ndiaye moom woo bëgg ma jox combat quoi, mu woo sama ménagère, sama ménagère ne ma proposé nañ la Sokh 2 ren, ma ne ko acca na ñëw, parce que instant yii noonu yàqamti woon naa bëre nag. Waaw, parce que gis naa samay morom yi di bëre, ma yàqamtee bëre. Waaw, jël.
Xaftaan bu tooy rek nga gis, xaftaan bu tooy rek nga gis.
Loolu la, te xam nga rek ba ma koy jël tamit entraîné naa, def naa li ma war a def, mais Yàlla moo indi defet, te loolu dañ koy nangu quoi, dañ koy nangu. Defet boobu moo ma def mbër sax. Waaw, parce que defet boobu def na leneen si man. Waaw, tax na ma gën a fonk sama bopp. Waaw, xam ne damaa am cër si làmb. Waaw, xale laa nag, dëkk Medina, su ma jugee ñëppay jug. Waaw, Medina su ma jugee ñëppay jug, su ma amee combat fii bés lay doon. Billaahi, paa yi, maire yi ñëppay jug. Kon dama am cër si làmb daal. Medina, Fass, Gueule Tapée, fépp foo dem dañ may béggee waaw.
Sa premier combat bi nga ñëwee, nga waajee nan, ñëwee nan?
Non, sama premier combat dama ko entraîné, fu ma simee ko samay nawle yëpp xam ne liggéey naa. Waaw, mais nag affaire de xale laa def quoi, ñëw indi xeex boo xamante ne jaaru yoon. Waaw, sama adversaire nax ma daan ma waaw.
Mu nekk premier combat, première défaite, mu metti lool, coow li bëri.
Non, metti na lool nag. Waaw, parce que défaite moom soo xasee ba jël moom si mbër moom, ah, lu nekk ngay dégg. Di nga dégg mbër bi dafa yaafus, nangul entraînement, day foye boppam, lu nekk ngay dégg. Waaye taxul ma, waaw, taxul ma.
Mënoon naa xaar bas kanam.
Billaahi, lu nekk la ñuy wax naan booy bi dafa waane.
Waaye ba sa waa sa waay ñurut, bëri bi ñurut.
Waaw, lu nekk ngay dégg, billaahi, loolu la fa demee. Ma nekk sama entraînement nag, continuer, xam ne yoon moom soo si nekkee moom di nga dégg lu ne, waaye da ngay gëm sa bopp rek. Mais gëm sa bopp, gëm sa bopp daal moo lay yóbbu foo xamante ne moom mooy loolu.
Écurie ban nga nekk, Rëbës wala?
Man Rëbës laa nekk waaw.
Ñoom Double Moteur, ñoom Caatu Rëbës.
Waaw, si double, waaw, si ñoom Double Moteur, di ñaanal Double Moteur yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Quench. Di ñaanal Caatu Rëbës tamit yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Liss Ndiago. Waaw, parce que man dama dëkk Medina nekk Rëbës, ñëw écurie boo xamante ne ñëpp ma bëgg. Tey su ma duggee Rëbës day mel ni man fa laa dëkk. Wallaahi, su ma duggee foofu day mel ni fa laa dëkk. Ñi xajal ma nag.
Am ngeen ay combat yu saf-sap,
Waaw, loolu na demee, am nañ ay combat yu saf sàpp, waaye non, combat yooyu noonu yëpp dañ si am ndam parce que ñun dañuy liggéey.
combat der. Xam ngeen Quench du ñeex a ñebbe, Liss Ndiago du ñeexam ñebbe.
Non, loolu dëgg la moom, Quench moom champion la, def na fi loo xamante ne tamit jaadu na quoi. Mais tamit Double Moteur dafa nekk ndaw boo xamante ne day dem. Waaw, loolu day dem, na ko ñëpp xam, kooku day dem incha allahu rabi waaw.
Mu ngi noonu, ay combat yu neex la, ay combat yoo xam si ni njarneem la, ndax diggante Double Moteur, ah, mu ngemboo Medina Rëbës, ah, Gueule Tapée Colobane Fass, ah, gars yi dar ko mu wuti arène nationale. Waaye ki nga xam si ni moom lay dajal muy Quench, bu jógee Bargny jóg te ngay jóg, Ah, fukki penc ak ñaar jóg. Ah, làmb la joo xam ne daal làmb la ci biir làmb yi, mbokk yi, bàyyi leen xel loolu. Waaye diggante Caatu Rëbës ak ki nga xam si ne moom mooy Liss Ndiago, wax naa leen ku yeex doo am place, làmb amateur la. Ngaa la ñu ñëw ci sa deuxième combat bi nga jógee ci loolu, nga entraîné waat mer ñëwaat sa deuxième combat, yow ak kan?
Waaw, ba ma jógee si loolu nag, maamaat beneen combat muy Zaco 2 bu Sébikotane. Waaw, ma bëreeg moom le 8 décembre 2019 bii, ma am si ndam. Waaw, combat boo xamante ne nag maanaam Yàlla xol la fay foofu quoi, xol, parce que làmb man dama sonn si làmb. Billaahi, dama sonn si làmb. Man képp ku ma xam entraînement nga ma xamee saa yoo ma fëggee.
Combat de benn defe nga da ngaa sonn ci làmb.
Mais xam nga sonn si làmb maanaam mooy tarbiyu ko quoi, di dem yàgg sonn si làmb, di dem di tarbiyu làmb, di dem di seetaan làmb. Waaw, di ànd ak ay mbër ñuy dem bëre, nga ni sonn, ngay dem di sonn si ñoom. Loolu dama ko yàgg def. Waaw, moo tax Yàlla xol la fay foofu quoi. Waaw, ma si sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla ndam yi di gën a yokk.
Combat bi arbitre bi sifflé na, yéen ñaar noo bëree?
Waaw, Zarko 2 ak bi daa sifflé, ma daw cookaas ko, doo ko droite, mu en arrière, ma doo ko gauche. Xam naa ne xeex bi bugg si dara quoi, songoon teg man la bëgg, mu song ak man. Ba mu songee ak man, mu bal ma si kaw nag, ma bàyyi koog bëre bi nag, ma bàyyi koog bëre mu caxabal ma dindi, mu épuisé, ma bàyyi ko mu épuisé condition am ba sonn, ma caxabal ko daan ko jël bu rëy.
Bu rëy, mu nekk sa deuxième combat, benn victoire, benn défaite.
Waaw, ma si sant Yàlla nag. Waaw, parce que Yàlla moom may ndam si bés boobu. Waaw, di ñaan Yàlla ndam yi di gën a yokk, parce que aduna moom Yàlla moom mooy maye, mooy maye defet, mooy maye ndam. Boo si Yàlla jox rek santal Yàlla quoi, xam ne moo gën si yow.
Nga indaale victoire, ñëwoon nga indi défaite, tey nga ñëw indi victoire, nu la Medina teero?
Non, boobu kay loolu gëm naa ne gëm dinaa ko gëj a am trop, parce que loolu maintenant bi yëpp a jug, maintenant bi yëpp a jug. Billaahi, paa yeeg sama yaay jour boobu dama jooy, damay dugg si maintenant dama jooy, parce que daa amoon paa bu doon sonn si man, ku si mel ni Vieux Mbaaw. Kooku moo ma njëkk daggal licence, sama 2 ans yi ma am licence yëpp moo ma ko daggal. Kooku dafa wàcc liggéey, barki Seydina Mohamed. Te kooku da doon sonn si man, kooku dama doon fekk ma toog, mu woom ba ma ñëw di ma conseiller li ma bëgg si àdduna, xaalis lépp dama ma koy defaral. Dafa génn àdduna, ma koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Waaw, di ñaanal tamit beneen sama beneen tons daal Jaañ, kooku tamit da doon sonn si man, kooku tamit dafa wàcc liggéey jamono yi passé. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Di ko ñaanal bépp jullit, képp ku tëdd Yàlla na la Yàlla yërëm, xare la àjjana.
Dégg ngeen li mu def, deux combats, benn défaite, benn victoire. Léegi ñu ñëw ci adversaire, ginnaaw bi nga jógee ci loolu, promoteur yi ñu ngi lay contacter la wax ay adversaire.
Waaw, Baba Diaw moom bëgg na sama combat moom. Waaw.
Diggante kan?
Mais instant yi nii dafa ma ne dafa may lijjanti adversaire, waaye adversaire yi nii instant yi nii boo yi ma soxla ñoom ñoo ma nanguwul jël.
Non, parce que defu ko fi dara nag, deux combats la nga bëgg fi laaj ay ñoo xam ne am nañ ay sept combats wala huit combats. Loolu it ngaa déranger, lu day xaw metti.
Mais nag garab si kaw lay fekkante quoi.
Waaw, doo liggéey ba si kanam rek.
Waaw, loolu.
Doo xool say morom nga wax leen.
Non, samay morom fi ay Alliance Baldé nii, Caatu Fora yooyu, maa ngi ñoom làmb la. Waaw, ak Clémenceau, kooku maa ngi moom làmb la tamit. Billaahi, ñoom ñëpp maa ngi ñoom làmb la.
Déranger xam nga internet yi ñu ngi lay seetaan, te xam nga ni ñi nga wax nii ñoo la makki làmb muy benn. Deuxièmement mooy combat yi fi bëri bëree goo ko, ñi nekk ñii ñu ngi ci ay, bu dee Alliance Baldé dèjà mi ngi ci ay parce que ay 14 combats xaw ma, nga def deux combats bëgg koo laaj, wala li ko Caatu Rëbës daan barki Demba Ndiaye nga bëgg a tax nga ne nañ la ko abal.
Non, Alliance Baldé dama gis ne day maye chance quoi. Waaw, mi ngi may booy chance, na ma boole si chance yi, may ma chance rek ma dem. Waaw, parce que man dama war a dem nag. Waaw, maintenant dañu ma yaakaar.
Léegi daal bu ma leen déggeen booy Alliance Baldé la, maanaam guy ko daar ngeen ko bëgg a def, gone yi ci moom ngeen bëgg a jàng yëg. Alliance Baldé du ñeexu ñebe de, gis nga fi champion yoo xam dafa leen fay dóor ñu daanu.
Non, du loolu sax, champion la, def na fi ay preuve am. Waaw, li tax man nanga koo laaj, taxaw si internet bi laaj ko, xam ne dafay def lu kenn deful. Waaw, daan fi ay booy da am fi 5 KO. Dama bëgg ma nag mu boole ma si. Bu fekkee day jàng xeex, naa ko dóor ba mu daanu jour boobu.
Alliance Baldé laa la wax, non xool ko, Alliance Baldé laa la wax, waxuma la maas de, maas mi wax ak yow ni man waxu bokkut ak man de. Alliance Baldé yow ñeme ngaa taxaw xeex ak moom?
Alliance Baldé laa wax de, su ma jëlee ma dóor ko mu daanu. Lu leer laa lay tegal nii. Doom maintenant bi dawul loolu, billaahi. Loolu dawul sama yaram sax.
Nga xool ko gën a oyof Alliance Baldé, boo xam ne boo ko waxee amateur yëpp day xam ne combat bu jaadu la.
Alliance Baldé diisul si man. Alliance Baldé mënul diis si man. Parce que man mooy loolu, damay liggéey matin soir, damay liggéey. Waaw, damay dem salle, di dem école, di entraîner.
Non, man maa la ñaan nga xool ko gën a oyof Alliance Baldé, parce que Alliance Baldé moom say mbokk xalaatuñ laa bàyyi nga di ko jël.
Maak Alliance Baldé, billaay, sama booy moom lañ gën a bëgg sax. Alliance Baldé sama booy yi may àndal moom lañ gën a bëgg.
Sa boy xamul làmb, mais mag ñi xam làmb encadré la, xalaatuñ laa seetaan ngay dugg ci Alliance Baldé laa la.
Non, Alliance Baldé mooy loolu.
Pàccum gerteem Alliance Baldé rek yow da nga ko mën a dékku.
Alliance Baldé de billaahi ñemetul sax xeex ak man.
Su combat boobu taxawoon du xeex ak man sax.
Ay waa ji de.
Waaw.
Ah non, bul wax Caatu Fora yi nag.
Caatu Fora sax maa ngi moom làmb la.
Yow yaa ngi wax Alliance Baldé pare mu nga am Caatu Fora.
Caatu Fora tamit kooku tamit def fi dara loo xamante ne ñun tamit defuñu ko. Nañu waxante dëgg rek.
5 combats, 4 victoires, benn défaite, ngay def fi dara. Daan ay champion.
Mais cinq combats munoo dem di yootu leneen loo xamante ne munoo koo jot. Na ñëw bëre, ñun ñii ay morom lañ, ñu bëre suñu biir. Waaw, ñun ñii ndaw yi dañoo war a bëre suñu biir. Billaahi. Mais gars yi dañu leen utal yoon. Utal la yoon, jëlal la koo xamante ne mooy loolu. Loolu moo war am si làmb. Làmb ku nekk da nga war a bëre sa morom. Waaw.
Fi bàyyi Caatu Fora.
Caatu Fora moom du ma ko fi bàyyi moom. Waaw, fu ma ko fekk nag stade bu làmb ji tijjee moom, fu ma ko fekk stade dina am problème. Dina ma jël par force.
Tarkindaa bu xees bi laa lay tegal de.
Kooku du tus, du puus, du paas. Billaahi, du puus, du paas.
Xale bi jàmm gën bi laa lay wax de, borom mafia bu mag bi.
Waaye yow kooku day, waaye kooku day xànju ret, day xànju ret billaahi. Fii maintenant lañ dëkk bàyyi.
Te ko laaj Caatu ba sa xarit, sa doomu ndey.
Waaw, loolu làmb la, loolu ak làmb ñoo ànd, loolu ak làmb ñoo ànd. Waaw, làmb moom bul xam. Waaw, di nga ñëw indi loo xamante ne ndam la, Yàlla may la defet. Waaw, combat boobu moom mooy loolu, ñëpp xam nañ nu mu demee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ndam boobu jikko quoi tamit. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ndam boobu jikko. Waaw.
Léegi à part Caatu Fora, à part Alliance Baldé, comme fan yii tey moom da ngaa ñëw pour xaru. Léegi à part ñooñu, ñan xale?
Ay Clemenceau, Clemenceau làmb la maak moom. Waaw, Clemenceau maak moom làmb la.
Yow ñi ma ngaa lekk avance Clemenceau yow.
Waaye yow maas daal da ngay
Xam nga man damay bañ nga def Clemenceau, promoteur ñëw sees la, Baba Diaw ñëw, wala ñoom yi daali, wala ñoom Sambay, wala ñoom Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, ah di leen nuyu de passage, promoteur yooyu nga xam ne ñoom ñooy gën a xale, ñoom sëñ Modou Niang, nga naan non dama doon wax noonu rek, mais xoolal ma ko gën a nooy, loolu laay bañ quoi.
barki Seydina Mohamed, kooku su ma joxoon avance am léegi léegi ma lekk ko. Billaahi.
Clemenceau laa la.
Clemenceau avance am léegi léegi ma jënd si yàpp lekk ko.
Gaala bu dee da ngaa xiif yàpp, bëgg koo fajee avance Clemenceau, teg ko fe bàyyi.
Non, maak moom làmb la, c'est que booy yi xam nga rek dañ leen di tere utal yoon quoi, noonu la demee. Waaw, nañ ñëw ñu bëre suñu biir. Waaw, nañ ñëw ñu bëre suñu biir, loolooy làmb.
Léegi à part Clemenceau
Milk Zo, maak Milk Zo tamit làmb la.
moom it soo ñoom woo koo jël.
Non, booy boobu tamit man kuy xeex laa gën a bëgg sax.
Day dóore, non day dóore.
Man bëgguma mbër bu dul xeex, parce que sama ñaari combat yëpp dama bëgg xeex, mbër yi nangu ñoo xeex. Waaw, ñi ngay xeex ak ñëpp ruux dem seet leneen. Waaw, dama bëgg tey jii mbër boo xamante ne jay.
Est-ce que xam nga ne Ngalla Milk Sow bokk na ci xale yi daa ko xeex ci làmb ji?
Waaw,
Xeex bu jaaroon laa xuma la xeexu mbedd, xam nga yow xeexu mbedd nga dóora mu dóor, loolu wóorul.
ne nel yow sa analyse ni nga gisee sa làmb yow. Waaye man ku seetaan sama làmb xam ne damay xeex, damay xeex de. Waaw, man dama doon xeex kenn du ma fay. Dama doon xeex ci mbedd bi fii kenn du ma fay. Su ma demee bay xeex ñu may fay, kon xam nga ne kooku mooy loolu. Billaahi, dama doon xeex kenn du ma fay.
Mi ngi noonu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel sbtmedia.com, abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification. Ki ñu dalal tey mooy Ngalla Déranger bu écurie Rebeuss. Dégg ngeen combat yi nga xam ne wax na ko, muy ay combat yoo xam ne nii am na yoo xam ne jaaru na, am na yoo xam ne jaaruwul, am na yoo xam ne war nañ koo mën a may chance. Ñaan na ay magam chance nag, te garab ci kaw lay fekkante. Ñooñu mu ñaan chance noonu, muy Alliance Baldé, muy Caat Fora, làmb la. Te la may wax chaque jour, ba na budug mbagg boo gis magasin moo nekk si xol bi, te ñoom bëgg nañu àgg si fi xale yooyu àgg, moo tax mu dëkk leen. Léegi à part ñooñu am na ñeneen ñu nekk sa ñoo xam ne nekk nañ sa kanam.
Waaw, loolu dëgg la, am na ñu nekk sama kanam tamit. Waaw, parce que làmb man moom ndaw laa, ku ma làmb booleel la damay bëre. Waaw, man nekkuma fi di bañ adversaire, parce que defuma fi loo xamante ne war naa fee toog di bañ ay adversaire. Ku ma làmb booleel damay bëre ak ñoom. Waaw, loolu la. Mais làmb nag moo tëddee noonu, làmb moom mooy waaw. Des fois di nga laaj adversaire boobu noonu du la jël, dem jëli keneen. Waaw, dañ koy santee Yàlla tamit. Waaw, ñi xam ne
Sa diggante Caatu Mboor.
Caatu Mbool loolu tamit làmb la. Déggoo ma de, man nekkuma fi di bañ kenn, defuma fi dara.
Caatu Mboor borom daan laa la wax.
Bañuma kenn, koo ma jox ma jël. Bañuma kenn, booy bu fi def te preuve daal nii xam la, samay mbokk xam la, naa la jël.
Sa diggante Bébé Reug Reug.
Loolu tamit làmb la, loolu tamit làmb la. Mënu ma fee bañ kenn instant yi nii, parce que defaguma fi dara, kenn xamaguma. Waaw, kenn xamaguma quoi.
Léegi ku wax mbër mu ndaw wax ñi koy jàppale. Xam naa bala ñuy ñëw ci cant yi, dama bëgg nga tànn benn combat ci combat yi nga xam ne taxaw na, mooy combat yi mag yi taxaw, xam nga leen, nga tànn ci benn combat analyser ko, ñu doog a ñëw ci cant gërëm.
Waaw, damay tànn combat Double Moteur ak Quench.
Xam nga boobu boo ko tànnee da ngay wax waxu far ay double moteur nii, loo xam se nii waxuma la sans far sans dara, nga analyser en tant que koo xam se nii xale la nekk ci làmb, xam làmb, nga analyser combat bi ñoom ñaar ci ñu xeex wala ñu bëre, kan moo am avantage, kii moo fooree lii, kii moo feebal ci lii, affaire yooyu, loolu laa bëgg.
Waaw, ma tànn làmb Boy Niang ak Tapha Tine.
Làmb Boy Niang Tapha Tine. Léegi Boy Niang Tapha Tine ñoom ñaar Tey bu fekkente si nii combat bi xeex nañ ñoom ñaar, kan moo am avantage?
Parce que xeex yi ñoo bokkul quoi. Tapha Tine day xeexee benn loxo, lu si bëri uppercut lay xeexee quoi, day corne yi doog a dóor. Te Boy Niang moom day xeex benn benn, day xeex benn benn. Waaw, xeex bi daal te en tout cas daal Boy Niang su defu attention, Tapha Tine mooy ëpp xeex bi avantage. Waaw, parce que Tapha Tine xeexam mooy loolu quoi, dafa normal. Waaw, dafa normal, dafa teey quoi, njool bu teey la.
Ñaar bu ñu xeexee ci kaw wala ñu jàppante?
Bu ñu xeexee jàppante quoi, su moytu uppercut Tapha Tine mooy loolu.
Léegi bu ñu xeexee ci kaw sans jàppante?
Boy Niang mun na ko jumloo si bëre bi. Waaw, mun na xeex ak moom jumloo ko si bëre, loolu yëpp mun na see am. Waaw.
Kon ñoom ñaar ci xeex bi, kan mooy favori ci xeex bi ñoom ñaar?
Non, xeex moom dañ koy jox Tapha Tine, parce que Tapha Tine li mu fiy def si xeex Boy Niang defagu ko. Waaw, li xoolal si mbër, xoolal mbër yu mu doo ñu daanu ak mbër yu mu yóbbu ay Bombardier, jàpp ay Bombardier yëpp, ay Elton, def leen lu ñaaw kooku tamit.
Ñooñu ñëpp daf leen kor dóor leen.
Waaw, foofu laay waxee nag, Tapha Tine xeex koram boobu moo gën a bon si làmb.
Léegi amateur yu bëri dafa mel yow ñoom xaw ngeen di see kii différence, parce que Boy Niang boo xoolee ah maa moom du kor di dóor, mais ci kaw da lay tuuse, te en général mbër mu jël kuwam sa làmb day yàqu.
Waaw, loolu moom dëgg la. Boy Niang xeexam maanaam da koy liir quoi, day jël temps am. Moom su la doolee ku bu dal rek day daw songu jàpp bëre, waaye du topp xeex bi ba mu ëpp. Waaw, Boy Niang du ñëw basé wu si xeex bi, day ñëw xeex ut buntu jàpp daan.
Kon daal su ma déggee yow, Tapha Tine mooy favori ci xeex bi.
Waaw, Tapha Tine mooy favori si xeex bi. Waaw.
Léegi ñu ñëw ci bëre bi, ñoom ñaar bu ñu jàppantee, kenn ku nekk jàpp ngemb.
Waaw, ku nekk su jàppee ngeem lu ne mën na see am nag. Waaw, lu ne mën na see am parce que ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ.
Gis nañ fi Boy Niang daan fi façon jël yu nekk, waaye Tapha Tine gis nañ fi mu daan fi ay jël yu nekk ba ci mbot.
Waaw, Tapha Tine moom gars yu bëri dañ koo jugé si xeex bi, mais tamit day bëre. Waaw, ndaanaan la de, day mbot, day mbot, day plaqué. Waaw, Tapha Tine moom ndaanaan la tamit.
Léegi ñoom ñaar bëre bi ko am avantage?
Bëre bi ñoom ñaar ñëpp dama koy jox 50-50 rek, ku nekk am na avantage pour daan sa morom. Waaw.
Amateur yu bëri na combat bi combat la boo xam ne narut a neex, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dafa am looy calculer. Yow noo gisee?
Non, combat boobu gis naa ne day neex, Tapha day ñëw. Waaw, parce que Tapha moo may sens quoi, day wane ne Boy Niang maa la may sens, lii lan moo tax nga laaj ma ba ma jël la. Waaw, loolu tamit combat bu nar a neex lay doon, te Boy Niang tamit daa jóge si défaite. Waaw, day ñëw pour jéem a am ndam, jéem a yootu si kaw. Waaw, làmb ju neex lay doon daal. Làmb jooju moom gëm naa du yàgg.
Kii ñëw na ñor tab bi moo gën gësam, kii na ko saakande.
Waaw, gis nga loolu yëpp affaire de làmb la, loolu yëpp day neexal làmb parce que làmb moo neex. Làmb dafa neex parce que làmb ngay dégg langage boo xamante ne bu ne kii day génn fii, kii génn fee, loolu yëpp day neexal làmb. Sooy seet langue yooyu la nii jël des fois di ko fooyee, di ko tooñee. Waaw, parce que loolu day neexal làmb quoi.
Léegi ku wax mbër wax ñi koy jàppale, te rawat na mbër mu ndaw. SBT la wax naa leen xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag. Kon leen ngeen abonné, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ak ñun. Numéro téléphone yaa ngi noonu 78 105 83 00 wala ngeen woote 76 615 53 53. Bu ko defee bu ngeen ci woote fu ngeen mën di nekk ñu fekk leen fa. Ah dañ jox dig daje ak beneen champion, waaye balay loolu dañ koy bàyyi mu tàggoo. Moom Ngalla Déranger nekk écurie Rebeuss, deux combats, benn victoire, benn défaite. Dégg ngeen xale yi nga xam ne tudd na leen, ku si mel ni Milkuso làmb la, ku si mel ni bëri na ay ñoom caatu caatu Mbawar, ay ñoom bébé Rëg Rëg. Dégg ngeen ñaan na ay magam sens, ku si mel ni caatu Fora ñaan na magam sens, ku si mel ni Alliance Balde nga xam ne moom it champion la, ndaanaan la. Ah donc ñu bàyyi la nga sant gërëm.
Waaw, di leen jaajëfal, di rafetlu lii nag. Waaw, ndax lii nii dafay tax ma génnee mbër bu ndaw quoi. Li ngeen def nii daa am importance. Waaw, di leen ñaanal Yàlla sa kaw sa kanam. Waaw, di sant ñi may jàppale, ku si mel ni Tons Diagne, kooku lu nekk la may defaral, kooku maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di sant sama waa koñ Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Di sant sama boy yi may àndal. Waaw, ay ku si mel ni Lama ak mafia bi yëpp, déranger bi yëpp maa leen di sant. Waaw, di sant sama gaay yi may àndal tamit waa Rëbës. Di sant Plateau sama doom nday. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant sama pap bi may jàppale. Kooku Zagba, kooku tamit dafa may jàppale lu bëri. Kooku lépp lu may dugg si làmb moom laay laaj ne ma defal lii, ma def lii. Waaw, di sant képp ku may ñaanal nag. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Di sant sama famille, di sant samay mag yi, samay tante yi, samay maam yëpp maa ngi di sant. Waaw, gis naa jàppale bu ñu may jàppale, seetaanuñ ma benn yoon. Waaw, parce que nit ki moom soo amee say doom moom di ko jàppale, waaw, bëgg nga mu dem sa kaw ca kanam quoi. Waaw, di sant sama yaay, di ko ñaanal gudd fan parce que ku sonn si doom la. Waaw, su ko Yàlla fayee coono bi rek man gëm naa damay am dara si làmb. Waaw, parce que dafa sonn si doom. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ko sàkku si yéen. Waaw, wasalaam.
Ngalla Déranger lan dalaloon tey ci émission bu mag bi nga xam ne moom mooy seen émission seeti mbër. Ma leen di wax ne mi ngi noonu, ah xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, ndax mbër mu ndaw mii tey mooy nekk ëllëg mbër mu mag.
Ñoom Balla Gaye jaar nañ fi, ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Tapha Tine, ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé. Tey champion yëpp ndeysaan am combat, ñoom Siteu, ñoom Papa Sow, ay combat yoo xam ne ay combat njëriñam la ci SBT. Ñàkk abonné wóorut seen émission seeti mbër. Bég nañ ci yow, kontaan na. Noo gisee SBT?
SBT moom ca kaw ca kanam, parce que damay suivre seen émission yëpp. Waaw, parce que saa yoo dugalee lien bi dama koy seetaan. Waaw, maa ngi leen jaajëfal, di santaale Ousmane Ndiaye tamit, suñu président ASC bi, Ousmane Ndiaye. Kooku tamit damay su ma amee combat day jënd billet yu bëri jox ma. Waaw, Amadou Diop booy bandi tamit, kooku tamit daf may jàppale ak Fifi doomam. Waaw, di sant ñëpp daal, ñëpp koo xam ne day bëggee Ngalla di ko safoo rek, kooku maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Di sant ñëpp nag, parce que munoo lim ñëpp nag. Waaw, maa ngi sant ñëpp ñu may jàppale daal. Waaw, Medina bi, Fass, Gueule Tapée, Colobane, waaw, HLM, sama mbokku lébu yi, man doomu lébu laa, Bargny laa dëkk. Waaw, waa Bargny maa ngi naan ñaanal ma, ñaanal seen doom. Waaw, xam ne day dem sa kaw ca kanam. Waaw, ñaanal Sénégal jàmm daal. Waaw, di ñaan feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Waaw, parce que instant yi nii doxalul dëkk bi quoi. Waaw, Yàlla nag moo fi indi balaa, su ko indee moom dañ koy ñaan Yàlla rek mu jëlee waat ko fi. Waaw, nit ñi delluwaat, làmb ji dekkiwaat. Waaw, ca kaw ca kanam. Sant naa la, gërëm naa la nag. Waaw, SBT ca kaw ca kanam.
Mu ngi noonu, Ngalla Déranger leen dalaloon. Ma leen di wax ne dig daje ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT, muy mbër mu ndaw ak mbër mu mag. SBT xamul loolu, comme ku mu xam rek mooy koy takk ngemb. Jërë ngeen jëf, di jëf jaajëfalaat bu baax a baax nag mbokki internautes yi, kenn du ñoom, macha Allah. Internautes yi yéen ñëpp, macha Allah, ndeysaan, tabarkaal, di leen jaajëfal bu baax a baax. Du nuyu nag waa Medina yëpp. Tey sama émission tey maa ngi ko may kenn koo xam ne kenn la ci man, muy Fatima, di doomu Medina boo xam si nii, macha Allah, di sama rakk, di sama xarit. Tey moom laa may sama émission bi, borom Medina TV. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax de passage ak yaayam, macha Allah. Jërë ngeen jëf ak beneen champion SBT Média, jërë ngeen jëf.